Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal ak jàmm. Tey nag ñu am mbégte ak kontaante bu baax ñëw fii ci kër Serigne Djily Mbacke, moom Serigne Amdi, moom Serigne Cheikh Mamour Dia, moom Serigne Cheikh Mbacke Mamour Diarra. Ñu am mbégte bu baax tey fekk ko fii ci këram, dalal ko nag. Wax dëgg Yàlla, ñu tàmbale moom benn émission bu bees boo xamante ni incha Allahu rabbi di ngeen koy faral di am ci li nga xam ne si moom moo di Kër Niang TV. Émission bi nag ñu ngi ko tuddee Serigne bi dans tous les domaines, maanaam Serigne Touba ak lépp loo xamante ni rek am na ci àdduna ak ba ci àllaaxira, lépp daal, Serigne bi ak lépp daal, moom lañ fas yéene commencé ak moom nag. Incha Allahu rabbi moom lañ ci àndal waxtu wane buñ ko dugalee ci scène bi ci Kër Niang TV di ngeen ko fa fekk. Tey nag ñu am mbégte kontaan te fekk ko fii ci këram, dalal ko ak jàmm. Sëñ Djily, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu ak suñu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni suñu mbokk internet yi seetaan ñii di Kër Niang TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa kulli man talaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ak ñu war ñu ngi lay delloo ak nuyoo, di la siyaare bu baax, di am mbégte lool itam ci dal gi ngeen dal ci kër gi, ñëw ànd ak seen mbokkum taalibe. Lii itam di sax bu rëy ci man, di lu ma neex wax dëgg Yàlla.
يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدان.